Bonjour chers téléspectateurs, nuyu nañ leen comme ni ñu koy baaxoo di defee bés bu jot, altine ba alxames, ci bu waxtu wi jotee à partir de 13h30, ñu ñëw fas yéene waxtaanee li ci biir internet bi wala lu xew ci biir internet bi. Ma ànd ceeg sama jigéen Mary Bey Diouf. Mary, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar Mamadou Ndiaye, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy faral di seetaan programme de la TFM et plus particulièrement, mën naa ko wax léegi, suñu téléspectateur, maanaam ñi nga xamante ne léegi à partir de 13h30 ñu ngi toog seen kanamu télé di seetaan suñu émission bi di li xew ci biir internet bi.
Dañ leen di sensibiliser, àndandoog yéen, di leen jukkil wala di leen gën a leeral li xew ci biir internet bi. Li xew ci biir internet bi bari na. Internet ni ñu koy tàmm di waxee, géej la. Ñun nag liñ fi fas yéene jëw ngeen xàmmee leen wala yéen di leen gën a ràññee actualité yi nga xam ne yéen a ngi koy jot en temps réel ci réseaux sociaux yi wala ci yenn site d'information yi. Mën nañ ci jàpp jiite ci bu IGFM, comme ni mu koy defee, mooy site d'information bu Groupe Futurs Médias. Baaxoo ngeen ko yéen internautes yi di ko visiter, dem leen fa, information yu juste et vrai en temps réel ngeen koy am. Seetlu nañ ci actuellement nii li ñuy jàppee, comme ni ñu koy waxee en journal, breaking news bi mooy xibaaru bàyyi kii di Diop Iseg. Gis naa ni site d'information yëpp ñëw nañ ci, rawatina bu IGFM.
Effectivement Mamadou, ñëpp xam nañ que ne Diop Iseg dañ ko fi accusé woon, il était placé sous mandat de dépôt pour li nga xamante ne moo di woon pédophilie, détournement de mineurs et corruption de mineurs. Avocat am nag moo ñuy xamale, avocat am Alassane Cissé moo ñuy confirmer nouvelle bi que ne voilà, la chambre d'accusation daal dinañ ko accorder li nga xamante ne moo di liberté provisoire. Mais taxul moom mi di Mamadou Diop Iseg, il est toujours sous contrôle judiciaire, maanaam yoon ba léegi mi ngi koy sayt, bàyyi wuñ ko complètement, dañ ko may rek liberté Voilà, dañ ko may gët, mooy moom li ñuy tuddee liberté provisoire.
Da ko may gët. Bari na ci ay actualités yi nga xamante ni mi ngi jàll ci internet bi. Ñun nag dinañ ñëw di leen gën a xamale ak ay image du jour yu reetaan lu, mais surtout ak vidéo yi nga xam ne ndaw ñi gis nañ ñi seetlu nañ ko. Internet tamit du rek ay information, mais parfois ci beneen amin mu ànd ak ambiance wala tuuti, loolu tamit ci internet la bokk meen.
Waaw, dëgg la Mamadou, mais ci kaw loolu rek ñu ñuy yëgal aussi beneen xibaar boo xamante ni moo di li nga xamante ne mooy xale yooyu ni ñu ne woon ne dañ leen a enlever fële ca dëkk ba sell bi di Touba. Léegi nag dañu xam nga fan yëpp ñu ngi si doon wax naan enlèvement yi dafa commencé bëri fii di Sénégal, lan moo ko waral ak yooyu yëpp. Ndekete nag suñu policiers yi ba ñu demee ba ci biir daal di dugg enquête bi, ñu yëgul ñu nekk ne cinq femmes yooyu yi nga xamante ne dañ leen enlever woon. En fait du woon enlèvement. Ki nga xamante ne moo gën a âgé ci groupe bi te am ci jëkkër, moom moo defoon tegoon plan bi, maanaam teg dil pour ñoom ñu mën a rëcc ak seeni far, daal di dem fële Lac Rose, daal di fa def li ñuy tuddee piscine party.
Dañ doon noos quoi.
Waa, dañ doon noos.
Seen plan bi échec na.
Waaw, dañoo teg seen plan.
Gis naa site yëpp ñëw ci, nekk na ci gën ci ba ci presse classique bi tey.
Waa, dañoo teg seen plan.
Gis nañ à la une ci yenn journaux yi moom la ñëw xëyee. Di xibaar bi nga xamante ni seetlu nañ ko ci wi fin de semaine bële. Ñuy génn jàpp bi diggante Touba ak Kër Mbay Fall. Gis naa ni site d'information yëpp ñëwaat nañ ci. En tout cas noonu la yëf yooyu demee di mbirum kidnapping beeg ak ni mu mujjee ak fête ga mu mujjee fële ca Lac Rose. Yeneen xibaar buñ ci jógee mën nañ jël ak suivi de cas, comme que ñun chaque jour ñu bi indi benn cas. Démb suñu cas bi moo nekkoon vidéo boobu nga xamante ni ci Sacré-Cœur, nga xamante ni kooku doon jaay xar et puis xaram yi daan plus de 60 xar. Lu ci ëpp daal di faatu.
Gaañu.
Mu nekk la situation bu triste. Gis nañu site d'information yëpp doon ci ñëwaat, mais surtout aussi waa ji dafa ni 60 la amoon, ba léegi mi ngi desee 10.
Waaw. 10 xar.
Nekk na situation bu compliqué loolu.
Waaw, loolu situation bu métti la, surtout ci période bi nga xamante ne nii mu di période tabaski, ndax jaaykatu xar yi ñoom tamit ku ci nekk xam ne dañuy investir, ndax ñu ci bëri dañuy yar seen xar def ci seen xaalis. Donc situation boobu tamit métti trop, te waxoon nañ leen ne que démb dinañ fexe am nu ñu jàkkaarloowee wala waxtaan ak benn vétérinaire.
Oui, ak vétérinaire spécialiste dafa baax.
Voilà, benn waaw, woo ko.
Bàyyi ma woo ko fii. Internet la ñu wax.
Woo ko, woo ko ñu wax ak moom.
Da ngay jéem a kale.
Comme ça mu mën ñu wax lan moo mën a indi intoxication ci xar.
J'avais contact de Alioune Badara Kane Diouf, moom vétérinaire la. D'habitude suñu xarit la ci genre situation yi, moom moo ñuy gindi. Mën nañ ko jéem a woo ci WhatsApp bi, xool ak vidéo bi, wala moo jéem a woo ko Skype. Je pense Skype mooy gën.
Non, woo ko Skype, comme ça mu wax ñu lan moo mën a indi intoxication ci xar yi.
Bàyyi ma woo ko Skype. Voilà, jaay ma jéem a lancer appel bi. Je pense que yéen di ngeen ko gis. Yàlla na décroché sax ak heure bii nii, mais heure bi heure pause. Voilà, ñu ngi lay nuyu, voilà.
Bon, asalaamaaleykum waa TFM, man la docteur Alioune Badara Kane Diouf. Je suis docteur vétérinaire de formation et spécialiste en qualité des aliments de l'homme.
Ngeen posé ma nag benn question bu am solo, muy à savoir lan moo war a faat xar yooyu noonu te nga xamante ne fële ca boulangerie zone benn waaye moo ko amoon. D'après information yi am, ba mu lekkee ba xar yi ba ñu lekkee ba pare, ba mu xëyee la gis mortalité yooyu. Joxe nag cause mortalité yooyu dafay nekk loo xamante ne ak exactitude du yomb, parce que tamit il faut des préalables. Maanaam tey xar yooyu war nañ leen jël, def seen autopsie yi nga xam ne dee nañ, def ay prélèvements yóbbu ko au niveau laboratoire pour mën a xam ak exactitude lan moo leen dal. Mais boo bëggee joxe réponse exacte lii moo leen dal, mënul nekk, parce que luy mën a confirmer loolu mooy laboratoire. Waaye nag am nañu sañ-sañ am njort ci li nga xamante ne moom la ñu dégg ak li nga xam ne moom la ñu gis te ñu wax ñu ko. Mooy maanaam am na yenn xeet yi nga xamante ne xar yi mun nañ ko am, yenn xeetu maladie. Bokk na ci xeetu maladie yooyu ce qu'on appelle les entérotoxémies. Entérotoxémie nag, boo ko déggee, dafa am ay xeetu bactéries yoo xam ne on les appelle des clostridium. Ñoom souvent dañuy dund ci intestin wu xar yi, mais di fa dund de manière normale. Waaye benn alimentation boo xamante ne dafa nekk alimentation boo xamante ne tàmmuñ ko woon, mën na ñëw indi déséquilibre au niveau intestinal. Te su boobaa bu indee déséquilibre, da ngay gis ne bactéries yooyu di nga xam ne daan vivre de façon normale dañuy jékki-jékki am benn multiplication anarchique, mooy maanaam multiplication bu xaw a bëri, ñu commencé développer wu rapidement. Mais te malheureusement ñoom bu ñu développé rapidement dañuy sécréter ce qu'on appelle des toxines, te toxines yooyu mën na indi mortalité ci xar yi. Donc souvent da ngay gis xar yi dañu am convulsion, jékki-jékki mooy maanaam jékki-jékki mel ne luy say, jékki-jékki rek daal di dee, daal di dee. Donc loolu bokk na ci lu ñu xaw a njortu ne war na mën a dal xar yi. Bokk na ci aussi tamit ci loolu ce qu'on appelle des intoxications par certains pesticides par exemple, parce que tey am na yenn pesticides yi nga xamante ne mën nañ ko waroon utiliser quelque part, far yàlla def peut-être mu tombé ci aliment boobu, xar yi lekk ko, mu nekk intoxication boo xam ne souvent mën na indi problème au niveau des si nerfs yi, ba nga xamante ne dina tax xar yi am ay convulsions, mais aussi tamit mu daal di indi aussi tamit ay jafe-jafe yoo xamante ne seen estomac, parce que il faut nga xam ne xar yi polygastrique la. Polygastrique mooy maanaam dañu am estomac bi xaw a bëri seen biir. Bokk na ci estomac, bokk na ci poche yooyu dañ nekk au niveau de l'estomac, benn poche bu ñu tuddee rumen. Xar yi bu ñu lekkee directement dañ koy stocké au niveau du rumen. Maintenant bu ñu tëddee ba nga xam ne tëdd nañ nekk au repos, ci la ñuy delloo soit lekk bi seen gémmiñ pour mën a mâcher.
Jërëjëf docteur Alioune Badara Kane Diouf, nekk vétérinaire, xam-xamam màcc ci mbirum mala yeeg xar yeeg bëy yeeg nag yeeg yooyu. Nekk na ci, wax na ci lu am solo, mooy surtout intoxication bi nga xam ne seetlu nañ ko. Prétexte bi mooy vidéo boobu ngis ñu gisoon mu lëmbee ci week-end bi ba ci début de semaine bi nii. Loolu mooy ki nga xam ne da doon jaay xar, teg ay xaram yu bari ci période yi nga xam ñi ngi waajal tabaski, xar yu ci bari faatu. Moom mu jàpp ni xar yi dañoo am intoxication. Ñun nag duñu wax sans l'avis d'un spécialiste, moo tax ñu jéem a woo kii di docteur Alioune Badara Kane Diouf, mu indil ñu ci ay leeral. Mairie, je pense que wax na lu am solo, donte moom nee na li mu wax ci introduction bi mooy am mënagul wax certitude ne lii moo ko waral, ndaxte vérifié wu ko, seetu ko.
Effectivement, docteur la, te en tant que docteur li muy utiliser moo di prudence, parce que comme demul ba tiim carcasse bi, wala comme demul ba tiim enclos bi, maanaam fi nga xamante ne foofu gëtt bi, gëtt la ñuy wax de, ah. Waaw, fi nga xamante ne mooy gëtt bi, mënul prononcé wu carrément. Mais li wóor ba wóor mooy que ne lii en tout cas daf siy baax, ndaxte même ki nga xamante ne nii moo di borom xar bi, xëy na bu dégloo élément bi dina mën a xam moom exactement lan moo causé li nga xamante ne mooy xaram yépp daal di dem. Donc ñi nga xamante ne Waaw.
Yow man maa ngi doog a comprendre, baal ma. Loo bëggoon wax, gétt?
Waa, gétt laa wax.
Ah, gëtt. nga fi wax.
Ah, gëtt la ñuy wax.
Gétt la.
Gétt.
Mais yow mii sax que ne yow doo.
Waaw, dee ma dagg rek, kon nañ continuer, laaj naa la pour balaa maa continuer.
Yow da internet yi laay wax, gis nga wolofu mairie yi. Envoyé leen ñu seen réaction ak hashtag bi di sunu net. Yéen ñëpp ci ngeen bokk, c'est interactif. Yéen internautes yi, seen réaction parfois mairie ak wolofam yi, man ak moom yem sax, mais.
Non.
Gétt mu wax leneen. Gëtt la joxe.
Gétt.
Mais.
Non, internet yi dañ ma koy baal rek parce que damay jéem.
Nañ la defal challenge de.
Damay jéem, bàyyi ma. Donc ma doon wax ne que ne ki nga xamante ne moom xar yi foofu, moom su seetaanee élément bi dina mën a xam exactement lan moo rey xaram yi. Donc daf siy baax aussi ñuy daal di laajte avis spécialiste pour xam exactement lan moo mën, te du si moom rek, ñeneen ñi nga xamante ne dañuy faral di yor xar tamit dinañ gën a def attention, parce que pesticides yi mu wax yi, nit ñi Ci def trop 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 attention. Donc baax na ñu siy bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Lu am solo la. Je pense que képp ñëpp ñu ñuy seetaan wala ñu am ay jur ci période yi nga xamante ni mooy période tabaski yi, ñuy am habitude aussi di dem di visiter bu baax. Di seet vétérinaires yi, spécialistes yi, ñoom tamit dinañ leen bën di wax seen xam-xam màcc na ci leneen li nga xamante ni gis nañ ni tamit bari na ci muy ci réseaux sociaux yi, image du jour. Mais balaa image du jour yi, am na leen lu internautes yi xewal mu nekk lu am solo.
Muy lan?
Gis naa ni léegi quartier yi dañuy def challenge. Dañuy créer seen page Facebook seen quartier, di ko set setal, di ko décorer ba mu rafet, di ko partager ci internet bi. Je pense exemple bi ma ci am mooy quartier Sicap, muy quartier ñoom Thérèse. Gis naa ni vraiment ñi ngi góorgóorlu quoi, comme genre image yi lii ça fait du bien. Et puis dafa nekk loo xam ne lu ñu war a concurrencer la, quartier bu nekk di ko jéem a jaay sa morom que ni ñun suñu quartier moom, surtout ci période bi nawet bi day compliqué. Je pense que mairie, yow lii war nga mën a inspirer seen waa quartier.
Waaw, pourquoi pas sama waa quartier. Kon maa ngi leen di woo ci loolu lu ñuy naan mën nañ ko def challenge sax, Sénégal vert et Sénégal propre. Donc bu leen xaaree kenn lenn ci seen biir koñ, def leen comme ñi nga xamante ne ñi ñoo nekk waa Sicap, daal di defar seen koñ, ndax seen koñ bu rafetee ci yéen la, seen koñ bu amee sécurité ci yéen la. Donc ñu ngi leen di initiative la boo xamante ne ni dañ koy encourager bu baax, Mamadou.
Envoyé leen ñu seen quartier ni mu mel, ni ngeen ko defaree avant ak après. Loolu baax na, image yi avant ni mu meloon, salté wala nu mu mel rek, ngeen photo ko wala vidéo ko. Après aussi boo leen ko defaree ba pare, ngeen envoyé ñu ko ak hashtag bii di sunu nekk, wala ngeen envoyé ñu ko ci Facebook, Twitter bu wala page Instagram bu TFM wala bu groupe Futurs Médias. Seen message yëpp dañ koy jot en temps réel. Yéen internautes yi, yéen a ngi seen émission li xew ci biir internet bi. Li xew ci biir internet bari na. Lan mooy image du jour bi?
Image du jour bi nag, Mamadou, xam nga dañu nekk ci tabaski, donc ñun waa li ci biir internet bi dañuy collé wu aussi à l'actualité. Donc image du jour bi dama koy baaxee rek ñi nga xamante ne ni ñoo di célibataires yi. Waaw, ñi nga xamante ne amuñu jabar daal, amuñu soxna.
Ñenn ñi amagul jëkkër.
Waaw, ak ñi amagul jëkkër.
Gis naa ñu leen di tooñ tamit trop.
Waaw, mais xam nga ñoom lépp, bu dee korité, bu dee seddaay, bu dee tabaski, dañ leen di tooñ, mënuñu see ñàkk. Image du jour bi nag, ñu ànd seeg régie, nee nañu marié bu si amul xaru tabaski, na nga xool célibataire bi la gën a jege, nga daal di ko tabaski.
Am na ay célibataires yu may xalaat nii, dama bëgg a wax seen tur, mais bàyyi ma bàyyi leen. Ma xel célibataire, seen tur bëgg naa ko ci limaale, ndaxte ñii bu ñu leen tabaskee du baax de.
Man dama yaakaar ne même bu ñu leen doon tabaskee sax, ndeysaan, du tax ñu jeex.
Ak ñi ñu doon ñaanal yàlla tabaski déwén fekk la sa kër. Am na ñoo xamante ne ba tey.
Non, am na kuy poser question bi sax, ñu ngi la doon ñaanal tabaski daaw fa la la fekk, léegi ñu poser la question. Léegi loolu yëpp ci tooñu te célibataire yi la rek.
Yàlla baax na, ay période yi moom, période tabaski, dañuy sonal bu baax célibataire yi. En tout cas yàlla baax na, ñoom na ñëpp am, ñi amagul jabar yàlla nañu am jabar, ñi amagul jëkkër yàlla nañu am jëkkër.
Amiin.
Beneen bi.
Beneen bi nag vidéo du jour la. Xam nga suñu papa yi ak suñu yaay yi dañuy faral di utiliser Facebook. Ñoom gis nañ ne que seniors yi dañoo dugg carrément ci réseaux sociaux yi.
Troisième âge bi.
Voilà.
Dañoo ñeme Facebook.
Mais
Am na ci sama benn papa boo xamante ni il a soixante ay soixantaine yooyu, mais dafa ñeme Facebook. Kon nag liggéey ba retraité, mais dañuy toog découvrir réseaux sociaux yi, ñi ngi ciy waxtaan, mais parfois am ñu xam ñu ngi ciy sensibiliser. Waaye comme waxtaanu ko ñu ci bari dañ daan am ay grand place ak yooyu.
Musoo ko lekk.
Facebook.
Waaw.
Ah, Facebook, waaw, kooku mooy kii boo pare.
Lan?
Fees boo pare, après bugg nga ko.
Waaw, nee na moom mooy fees Facebook, maanaam nee na da ngay fees ba pare, après nga daal di bugg.
Mais am na ñoo xamul Facebook quand même.
Ah bon?
Ouais, fi ñu toll nii am na ñoo xamante ni exemple bàyyi.
Waaw, mi ngi nii.
Moom xamul Facebook.
Moo tax ma indi leen ko.
Mais moom fees bi, turu fees bi ak période bi mu nekk ci, mu nekk borom kër te xar yi lay xalaat, moo tax xale bu toog di ko kekkantoo naan ko ay Facebook.
Ba pare kenn ne ko lekk la, moo tax mu ne ko ah, mooy li ñu fees ba pare teg ci bugg.
Yéen ñi xam ndaw ñi mën nañ jàpp ne wala mag ñi ñi nga xam ne yéen a ngi connecté, scotché wu wala connecté wu ci Facebook bu groupe Futurs Médias wala Télévision Futurs Médias, yéen a ngi jot en live seen commentaire, ñu ngi koy partagé ci ngeen koy gis en temps réel. Social TV la, yéen ak téléspectateurs yi wala yéen ak internautes yi. Internautes yi aussi seen réaction yëpp gis nañ ko, ñu ngi leen di gërëm bu baax ci importance bi nga xam ne jox ngeen ko émission bi di lu xew ci biir internet bi. Lan mooy punchline bi?
Punchline bi nag benn vidéo la, yaa ngi koy kaas sànq naan lu yàgg la, lu yàgg la, waaye c'est toujours d'actualité.
Dëgg la.
Ndaxte tubaab dafa ne.
Mais yow, est-ce que li may dal dina la dal?
Mooy lan?
Parfois nga jot benn vidéo bu yàgg, bon du yàgg, mais vidéo boo koy jot, comme par exemple nga jot ko ci suba si. Bu demee ba ngoon day xaw a ci sa xel.
Day
xaw a yàgg.
Loolu dina dal connecté bu ëpp la wala.
Mën nañ ne connecté bu ëpp la, parce que xam nga ñun ñëpp demeewuñu même niveau yi. Yow am nay vidéo yoo xam te ne da nga koy jot 3 jours après keneen jot ko.
Dëgg la.
Doo leen bokk même niveau d'information.
C'est que flux d'information bi ngay jot ci réseaux sociaux yi wala ci internet bi, li ñuy wax terme geek mooy infobésité.
Dafa bëri. Geek, waaw.
C'est-à-dire trop d'information yi ngay jot dafay bari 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 ba yenn information pour yow ci suba la xew, diggante suba ak ngoon nga ne yàgg na.
Waaw, pour yow am na leneen lu ci xew, mais boo xamee ku mel noonu danga koy naan mu daal di def.
Mu def ndànk te xam ne am na ñenn ñi nga xam ne duñ jotagum Man loolu daal daf may dal te loolu War nañ ci wut solution.
Waaw, mu waaw, mu daal di cemp cemp rek te xam bokkuñu information. Dinañ ci wut solution, incha Allah.
Wan ñu punchline bi.
Donc punchline la, benn avocat la bu doon wax, mu wax lu am solo loo xamante ne buñ ko tegaatee fii ak dans 10 ans day nekkaat loo xamante ne c'est un fait d'actualité, ndax ne tubaab dafa ne les murs n'ont pas d'oreille, moom mu ne non, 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 c'est la bouche qui n'a pas de frein. Écoutez.
Tous les secrets sont dans la rue. Et les gens aiment bien dire les murs parlent, mais les murs ne parlent pas. Les murs n'ont pas d'oreilles. Comme on dit, les murs n'ont pas d'oreilles. C'est sûr, ce sont les langues qui n'ont pas de frein.
Mais li mu wax dëgg la de.
Non, langue moo amul frein, ndax Langue am yàlla da ko sàqal ñaari lèvres.
Dëgg la. Nous, on a tendance à dire que les murs n'ont pas d'oreilles.
Voilà.
C'est vrai, loolu yàgg nañ
Dañ ko sàqal ñaari lèvres pour ñuy freiner. Normalement frein yi mooy ñaari lèvres, mais dañ ko dul xam.
Mais léegi nekkatul ci làmmiñ yi sax, léegi loxo yi la, ndax internet bi wala vidéo yi làmmiñ yi sax ñëw. Bu ñu nee vidéo yi làmmiñ yi ñëw, mais léegi moom balaa ngeen ma bind dara ci internet bi na ngeen ko xool, balaa ngeen a wax dara muy vidéo, balaa ngeen ko partager ci réseaux sociaux yi na ngeen ko xool bu baax.
Balaa ngeen ko Audio.
Muy audio, ndaxte wax nañ ko fii, dañ ko te duñu jóg ci ji ko fi wax. Benn audio boo wax mu jàll ci groupe, bu génnee administrateur groupe bi il est responsable. Donc lépp luy jàll ci internet bi ñu du ñu jóg ci di ko wax ngir sensibiliser leen yéen téléspectateurs yi, yéen aussi internautes yi ñuy baaxoo Télévision Futurs Médias. Suñu mbégte seen mbégte la lay doon, mais aussi ñu leen di gën di sensibiliser rek mairie. Loolu moom du ñu jóg ci di ko wax.
Non, si sensibilisation bi moom duñ si mës a jóg, parce que loolu aussi mooy li nga xamante ne moo lal bépp émission boo xamante ne Télévision Futurs Médias mi ngi koy def, ndax au-delà du divertissement, au-delà de l'information, dañ leen di aussi conseiller te di leen ñaax tout le temps si yu baax yi. D'ailleurs sax si affaire fausse information boobu, Mamadou, defe naa ne si la ñuy daal di Waa daal di dem si jàngatu bis bi, ndax keroog rek ñu ngi si doon waxtaan ci am na ay vidéo yoo xamante ne dañ koy détourner, nga ma doon wax.
Jàngatu bés bi. Oui, dafa bari ay vidéo yoo xam ne ci internet bi dañuy changer contexte bi. Mooy benn vidéo boo xamante ni mairie fii la ko doon waxee. Yëf yi changé, ñu dem ba ci digg ba ñu ne non non, mairie ba muy wax vidéo bi lii moo taxoon. Bari na ci internet, da nga koy gis. Exemple bi ñu ci am ci période pandémie bi.
Waaw.
Amoon na benn vidéo bu xamante ni Niger la xewe woon, ñu ne te ñu ko doon partagé ci réseaux sociaux yi, ñu ne contexte bi dañ doon Nigéria dañ doon joxe foofu ay dundu. Mu nekk loo xamante ni lu compliqué la. Nan la ñuy vérifier yenn vidéo yi ñi nga xamante ni dañuy changer contexte yi? Bari na, xew na Afrique, xew na fu ne, États-Unis, xew na dëkk bu ci ne. Nan la ñuy changer contexte yi? Am na benn gëstu bu ñu ci Corombaar defal, ñu déglu ko te ñëwaat.
Jëfandikoo ay vidéo ngir rek daal di wesaare xibaar bu dëppoowul ak dëgg, lu xew la ci jamono ji ñu nekk. Ci ay bés yi ñu génn, am na ab vidéo boo xamante ni génne woon nañu ko ngir daal di lëndëmal xelu askan wi. Ana naka la ñuy def ngir mën a xeex lépp lu jëm ci wàllu désinformation? Wane woon nañu ab vidéo boo xamante ni ci réseaux sociaux yi ña nga waxoon ni ca Niger la, ñuy wane ne ñu ngi séddale dundu ci lu ñeel wàllu coronavirus bi. Lu ni mel sax indi woon ay commentaires yu bari. Ginnaaw ab gëstu, vidéo bi naam da doon wane ñuy séddale ay ceeb ak diwlin ak yu ni mel ca Niger. Lu ni mel itamit ci atum 2019 la woon ci ab contexte électoral. Vidéo bi naam dëgg la, waaye contexte bi moo dul dëgg. Mu mel ni nag vidéo yooyu saa su nekk rek day baax ñu fexe jéem indi ci ay leeral. Ana naka la ñuy def ba vérifier ndax vidéo bi baax na wala contexte biñ ko wane baax na am déet? Bi ci jiitu mooy def leen ab recherche ci Google ci terme clé yi nga xamante ni moom mooy tax ñu mën a décrire scénario bi. Ñaareelu mbir bi mooy def ab capture d'écran ci vidéo bi, daal di ko utiliser rek ngir mën a amal ab recherche ci wàllu image inversée.
Bi ci mujj di jëfandikoo YouTube Data Viewer pour rek daal di mën a vérifier ana fan la vidéo YouTube bile daal di jógee. Bu kenn tàyyi rek ci jéem a gëstu vidéo yi nga xamante ni ñu ngi koy posté ci réseaux sociaux yi, ana fan la jógee. Mooy tunduku leen bu baax ñi nga xamante ni ñooy def li ni mel ngir lëndëmal seeni xel.
Dëgg la, mi ngi noonu. Jërëjëf Thioro Mbar Ndiaye ci élément bu am solo boobu nga gën ñu ko gindil, leeral ñu ci vidéo yi nga xamante dañuy changer contexte yi ngir lëndëmal xelu askan wi.
Waaw, gis nañ ko ci élément bi ñu ngi ko doon expliquer. Am na ay vidéo yoo xamante ne dañ koy li ñuy nax déplacé hors contexte. Bi nga xamante ne nii fi mu ko waxee du foofu. Am na tamit ay vidéo yoo xamante ne nii, comme ni ñu ko gisee ci élément bi, ay hologramme lañ ko defaree. Maanaam dañuy jël sa kanam, photo ko, photo la de face, photo la de profil, daal di la waxloo à travers une machine. Donc yow, bu ñu gisee sa kanam, dañuy poser sa kanam ak daal di yaram. Donc daal di la waxloo.
C'est un peu complexe, mais toujours ñuy vérifier daal.
Voilà, ñuy daal di vérifier. Léegi bu dee vidéo boobu amul, boo demee ci application boobu ñu wax, dinañ soo dugalee URL bi, maanaam li nga xam. Mais ci kaw loolu sax am na koo xamante ne man mën naa ko woo, mu gën ñu leeral ci li nga xamante ne moo di fausse information boobu. Mi ngi tudd El Hadj Diop. Bon, expert la en web. Xaaral rek ma daal di ko woo, c'est que mi ngi ñuy dégg.
Skype.
Skype laa koy woowee, waa Skype. Ayca, ñu lancé ko. Bu dee mi ngi si. Allo.
Oui, allô.
Waaw, El Hadj, na nga def?
Oui, bonjour. Mary, ça va, na nga def? Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Mamadou.
Ñu ngi lay fay.
Ñu ngi lay fay. Alors ñu ngi lay dalal ci émission bi li ci net bi, di la jaajëfal déjà pour temps bi nga jël pour ñëw bokk ci émission bi tey. Voilà, donc tey nag suñu waxtaan bi, El Hadj, waxtaanu mooy li nga xamante ne mooy fake vidéo yi, fausse vidéo yi nga xamante ne ni moom mooy circuler ci internet bi. Ñu bëggoon rek nga wax ñu ci un peu sa avis, ci sa avis d'expert ci mbir moomu nga xamante ne léegi phénomène la ci monde bi yépp.
Effectivement, merci Mary, jërëjëf Mamadou. Da ngeen may ma nuyoon teex seen téléspectateurs yi. Félicité leen aussi ci émission bi am solo bi mu am solo. Voilà, donc effectivement loolu doy waar la léegi, parce que ñu ngi dem ba kay woowee arme de désinformation massive. Mu di ay vidéo. Donc ci ñaari pàcc lay faral di comment dire, di firndeel daal maanaam. Donc benn bi mooy dañuy jël benn vidéo def détournement de situation. Mooy comme li ngeen doon wax léegi rek ci exemple Nigéria bi. Amoon na tamit Afrique du Sud boo xam ne dañ jël benn extraction ci benn film, benn situation. Voilà, génne ko, publier ko par rapport ak conflit yi amoon foofu, conflit ethnique yi fa amoon. Donc loolu di lu doy waar, parce que vidéo film la woon. Soo xoolee bu baax, da ngay gis ci suufu écran bi ay caméra et cetera. Te bi scène bi jeexee, nit ñi dañoo jóg dem. Donc extraction boobu ñuy jël muy jaxase lu bari. Am nañ ko tamit plus récemment ci début 2019, fin 2018 bi, ak discours son excellence Ali Bongo, voilà, du Gabon. Donc moom dafa nekkoon en convalescence au Maroc. Ñu génne benn vidéo comme quoi dafa def discours fin d'année. Donc ñu bari ci ay opposants am ak waa dëkkam ne c'est de, voilà, du une vidéo réelle, maanaam c'est de l'intelligence artificielle et cetera. Comme moom il était dans un état de santé boo xam ne nit ñi jàppoon nañ ne warul woon mën a def vidéo boobu. Donc noonu lay manifesté woo. Donc de deux manières: benn bi mooy détournement de situation, jël benn vidéo nit boo xam ne beneen contexte la, nga indi ko ci yeneen anam, comme si dafa kii. Dañ koy gis lu bari ci ay crash d'avion, wax yu mel noonu. Très vite internautes yi dañuy génne ay vidéo. Donc muy, voilà, toujours lu ñu njaax rek ci croiser information yi ci source yi au niveau de la presse. Beneen bi mooy intelligence artificielle bi aussi, oui.
El Hadj, vérification yi, yan vidéo wala application yu simple yoo xam ne dañ ko mën a baaxee téléspectateurs yi ak internautes yi pour bu ñu amee ay jiixi jaaxa, ay doute ci yenn vidéo yi, ñu mën a dugg foofu vérifier mu gën a simple?
Voilà Mamadou, très bonne question. Ah. Affaire bi, man saytu bi damay wax ne lu ci bari ñaar la. Benn bi mooy ñun suñu wàllu bopp, comme kenn ku ci nekk léegi ak réseaux sociaux yi da ngay dugal yow ay vidéo, soit yooyu defal sa bopp wala yu ñu la yónnee. Mu ngi commencé ci ñun suñu bopp. Il est important vidéo yi ñuy dugal, ñuy def lu ñuy woowee un peu horodatage en fait, c'est-à-dire datation vidéo yooyu day permettre un peu, même su ko net mu mënee dindi par le biais des logiciels et cetera, dina doon benn mesure dissuasive pour nit ki bañ a reproduire sa vidéo, jël ko di ko utiliser ci yeneen Te tamit lu ci bari suñu jotee vidéo, ñu dem xool, que ce soit sur les réseaux sociaux, xool ci partie commentaire yi. Ndax justement ci commentaire yooyu yaana gis ngeen, joxe ngeen démb exemple Diaw Ketchup bi, affaire yi mu ngi commencé depuis Photoshop, ah. Fa ñu commencé un peu di détourner les images. Donc di xool commentaire yi, di xool nit ñi ni ñuy réagir et cetera, di assurer wu véracité wu ñun li ñuy jot. Donc suñu commencé ci suñu wàllu bopp, kenn ku ci nekk, donc noonu lañ koy saytoo. Leneen li mooy am na ay logiciels yu bari aujourd'hui sur internet, ne serait-ce que YouTube bi ñuy wax. Donc c'est-à-dire que man su ma jotee vidéo, su ma jëlee quelques éléments de mots-clés dugal ko ci biir YouTube, y a beaucoup de chances que dina ma indil contexte vidéo, parce que dina la proposer ay vidéo yu bari. Donc loolu premier élément de saytu bu simple la, bu basique. Beneen bi mooy am na site yu bari comme vidéo et cetera yoo xam ne mën nga jël lien wu vidéo bi dugal ko fa. Tamit mu jox la un peu l'historique de la vidéo, wax la yeneen situation yu mu am ak yooyu daal, dina permettre ngay mën a ràññee li ci baax li ci bon. Parce que mën na jur lu bari deep fake bi. Voilà, gis nañ ci lu bari.
Jërëjëf.
El Hadj, ñu ngi lay gërëm, ah, ñu ngi lay remercier bu baax ci disponibilité bi, mais surtout lu leer yi nga xam ne expliqué nga ñu ko pour permettre aussi internautes yi ak téléspectateurs yi gën a comprendre li nga xamante ni mooy véracité, wala ñuy am sens toujours dem di vérifier yenn information yi wala vidéo yi, muy photo tamit, mu nekk lu am solo. En tout cas dinañ la contacter waat ci yeneen sujet yoo xam ne gis nañ ni dina soxal téléspectateurs yi ak internautes yi.
Avec plaisir. Jërëjëf Merry, jërëjëf Mamadou. Voilà, may ñaanal seen téléspectateurs yi ñu yendoox jàmm. Et puis Ndiayeen bi, bon appétit aussi.
Merci beaucoup. Xam naa ni yow añ nga ba pare doo ko ñëw.
Merci El Hadj.
Non, demaguma nag. Merci à vous.
Merci El Hadj. Je rappelle, Mamadou, que El Hadj moo nekkoon organisateur benn hackathon boo xamante ne amoon na à propos du coronavirus Covid 19. D'ailleurs sax am na benn magazine boo xamante ne génn na si à propos de loolu. Xëy na fi ak suba wala gannaaw suba dinañ si indi yenn petite nouvelle, mais en tout cas merci El Hadj pour la disponibilité.
Du ñu jóg ci di leen gindi yéen téléspectateurs yi, yéen suñu mbokk internautes yi, dinañ ñëwaat ci gën leen leeral, gindi leen ci mbirum vidéo yeeg yi nga xam ne dañ koy changer contexte yi, mais surtout ak ni ñuy vérifier information yi wala vidéo yi ci réseaux sociaux yi wala ci internet yi. Ñu jeexalee ak Actu Inter. Gis naa ni coowal Mali yi, hashtag bi ñu gën a utiliser actuellement nii, mën nañ jàpp ni ci tund Afrique de l'Ouest bi mooy hashtag Mali.
Waaw, hashtag Mali, Mamadou, parce que xam nga ne coow li jugoon na bu yàgg, waaye fi mu ne nii si li ñu jot xam mooy que ne Mali dafa def benn affaire bu exceptionnelle, moo di dafa créer benn gouvernement boo xamante ne nii six personnes kese moo composé gouvernement bi. Te ci six personnes yooyu nag ñu ngi ñuy xamal ne que quatre civils moo si nekk ak daal di nekk deux militaires. Donc suñu leen mënee limalee, mu di ministre des Affaires étrangères Tiébilé Dramé, ministre de l'Administration territoriale Boubacar Alpha Ba, ministre de la Sécurité Gal Bamba Keita, ministre de l'Économie et des Finances Abdoulaye Daffé, ministre de la Justice monsieur Kassoum Tapo ak ministre de la Défense Gal Tahirou Dembélé. Moom le président bi daal di créer benn gouvernement de six personnes pour faire face à la crise, parce que pour rappeler, dafa amoon benn crise, sortie des opposants ak dans la rue boo xamante ne ni nit ñi d'accord ñu woon ci candidature présidentielle actuel président bi. Donc affaire bi indi ay problème. Moom nag dafa daal di ne dañ ko bëgg a defal benn li ñuy tuddee coup d'état rampant pour daal di teg en place benn régime islamiste. Léegi nag coow li foofu la juddee.
Loolu la mooy information bi gën a fës ci mbirum Afrique subsaharienne fii ci internet bi. Déjà hashtag bi ñu gën a utiliser actuellement mooy situation bi li xew fële ca Mali ak seen remaniement ministériel bi nga xamante ni seen président bi def na ko, ànd ceeg premier ministre bi, wax na ko, mairie ñëw na ci. Mais surtout leneen li nga xamante ni seetlu nañ ko ci mooy mouvement du 5 juin bi nga xamante ni déjà tey ci ngoon gi nas nañu ab réunion boo xamante ni ñu ngi ko jàpp tey ci bu 16h30 jotee foofu ca Mali, muy di xalaat ñun suñu mbokk maliens yi ak sénégalais yi nekk foofu ca Mali. Mali ak Sénégal presque benn la, mën nañ jàpp ni Afrique bi yëpp benn la. En tout cas ci internet bi gis nañ ni réaction yi bari na, ku ci nekk di joxe sa xalaat, di soutenir ñii di waa Mali, di leen xalaat bu baax a baax a baax. Leneen li mooy Akon.
Waaw, Akon success story démb ñu ngi ko doon wax. Donc Akon sénégalais la boo xamante ne ni defe naa jaratul ñu koy présenté ndax waykat sénégalais la. Voilà, bi nekk fële États-Unis, di producteur foofu tamit ak kii nu mu tuddati sax, waykat. Donc moom il fait la fierté aussi de son Sénégal en quoi faisant mooy li nga xamante ne mu di projet ville am boobu ak monnaie bi nga xamante ne mi ngi ko tuddee Akon. Donc ville bi daf ko nar a installé fële di Mbodiène, mu tudd Akon City. Ñu daal di seetaan élément bi ñëwaat.
Les contours de la ville durable pensée par l'artiste et entrepreneur Akon commencent à se dessiner au Sénégal. Une ville qui sera éco-responsable avec son propre modèle économique basé sur sa crypto-monnaie nommée l'Akoin. Pour en parler, il est avec nous depuis Los Angeles.
Oh man, I mean, we're super, super excited.
Oh, je veux dire, on est vraiment super enthousiaste.
You can log on to akon.com and get all the information and actually visually see the city and how it's going to look.
Vous pouvez vous connecter à akon.org pour avoir toutes les informations et vous verrez à quoi ressemblera cette ville.
But the whole idea is to take our sculptures, our statues, and history and create buildings out of them.
L'idée générale est de prendre nos sculptures, nos statues et notre histoire afin de
Voilà, mu nekk Akon. Gis naa réaction yi sénégalais yu bari aussi di ko soutenir ci réseaux sociaux yi, surtout Twitter. Il est très actif ak cellule de communication mi.
Ñu waaw, ñu si bëri ñu ngi koy ñu si bëri ñu ngi koy publier, di ko reposter et tout. Donc c'est une success story et on s'est dit aussi que ne on va faire partager ça parce que moom projet bi li mu bëgg mu di à l'exemple, à l'instar de Dubaï wala États-Unis. Xam nga Dubaï, boo fa demee da ngay xam ne yaa ngi Dubaï. Moom tamit dafa bëgg fii di Mbodiène, buñ fa demee mu am édifice yoo xamante ne comme Sénégal nu ñu tàmmee di bâtir kër, ñu daal di ko def noonu. Et à partir de là dina am benn ville lay nekk avec sa propre structure, son centre digital, commissariat comme ville.
Surtout loolu.
Waaw, ak li nga xamante ni moo di sa propre monnaie mu di ay coin bi.
Démb maa ngi koy déglu. Et surtout centre digital bi, démb maa ngi koy déglu France 24, maa ngi koy seetaan France 24, mi ngi doon expliquer loolu, surtout importance bi mu jox Afrique. Yaakaar ne wax na position bi nga xam ne Dakar noonu la positionné woo géographiquement, surtout fépp kuy dem état Europe, il faut impérativement passer par Dakar.
Passer par Dakar.
Ñeneen ñi Afrique aussi, Dakar daf leen di soxal. Donc en tout cas, c'est des informations qui font du bien, ndaxte vraiment Akon suñu fierté la, suñu mbégte la ñu am. En tout cas di ko gën a encourager ci projet bi. Ni mu ko tëjee mooy ak Akoin bi nga xamante ne mbirum koppar la, xaalis digital.
Waaw, xaalis digital. Moom nag nee na dafa bëgg Akoin boobu nekk une alternative en Afrique. Maanaam xam naa dañuy daal di dafay bëgg ñu daal di jóge ci CFA daal di jublu ci Akoin rek bi nga xamante ne xam nga ko, à l'instar de Bitcoin. Moom moo nekk monnaie digitale bi nga xamante ne xam naa ne yàggatul dara ñun fa la ñu jëm.
Non, monnaie digitale nag xam ne ñu ngi koy wax fii ne nii, ñëpp di ko yaakaar ne lu comme ni internet demee woon ak réseaux sociaux yi rek, ay 2008, 2007, 2008, 2006 jàpp 2005, quand on parlait de Facebook wala dara, da ngeen naan yëfi caaxaan la.
Fa lañu jëm.
Mais gis ngeen léegi dem na ba yëfi dafa jéggi dayoo. Ñi ngi wax waxu Bitcoin, ñi ngi wax ay coin, ay monnaie digitale yoo xamante ni dina dem ci du yàgg dara.
Njégi dafa jéggi dayo bu baax.
Yëf yi ni mu gaawee la ak internet bi ni muy doxee ak digital bi ni muy doxee.
Mamadou Ndiaye, damay naan l'histoire retiendra que fii si émission li xew ci biir internet bi wala ci li si net bi waxtaane woon nañ ko fi te xam naa du yàgg dara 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 dinañ ko.
Te du yàgg dara, fii quelques années rek kenn dootul yorati xaalis liquide liquide.
Exactement.
Xam naa sama ñoom yaay duñ ko gëm, ñoom xaalis bu ñuy gis nii la ñu bëgg.
Waaw, non, ñoom maire moom mënoo dindi loolu si ñoom.
Mais Mary, dañuy ñëw jeexal nag ak image yi nga xam ne vidéo yi nga xam ne toujours dina reetaanlu, intéressé téléspectateurs yi, surtout yéen suñu mbokk internet, yéen ñu koy envoyé ñuy partagé. Seen vidéo yi jot nañu lépp nag, dina leen jàllale lépp benn par benn, ngeen di gis mbégte bi ngeen di am, ñun tamit mbégte boobu la ñuy am. Ban vidéo nga ñuy proposé?
Vidéo du jour bi nag benn waay la boo xamante ne dafay parodier encore benn taasu, benn way waay su neex sax. Moom la ñu daal di nar a tëjee émission bi. Mamadou daal di jox dig daje suñu internautes yi ak suñu téléspectateurs yi demain mercredi, toujours même heure, 13h30, ci li si net bi. Ñu daal di leen continuer di leen bégal, di leen jox information yi nga xamante ne moo nekk ci biir internet bi, réseaux sociaux yi. Bu jaree sax ñu woo avis ñu daal di woo expert, daal di voilà, ñu daal di joxe seen xalaat.
Expert. Ñu joxe ci seen xalaat. Loolu dafay baax. Di remercier équipe digitale bi nekk ci ginnaaw, yéen a tax ñuy gis.
Voilà. Pare gu ma yow bàyyi ma. Dama bëgg a remercier aussi ki ma solal, Chloé Design.
Bàyyi ma remercier équipe digitale bi ba pare.
Voilà, remercier ko.
Waaw, waxal.
Chloé Design aussi la remercier si solo bi ndax tabaski mi ngi ñëw. Donc daal di leen ko woo rek au 77 541 56 41, mu daal di leen defal yu jekk. Ba suba.
Waaw, xanaa ci tabaski bi. Ci tabaski bi yi ngay may.
Waaw, suba bi danga si wutal madame.
Incha allah.
Ok.
Di remercier équipe digitale bi nekk ci ginnaaw di jàpp ci liggéey bi, rawatina réalisateur bi di Youssou, di remercier aussi beneen réalisateur bi di Jamil, aussi équipe bi nekk suñu ginnaaw, mais surtout yéen internautes yi, di leen remercier.
Jamil.
Gis nañ importance bi ngeen jox émission bi. Hashtag bi sunu net la. Di leen jox dig daje ba suba, incha allah.